Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daal leen ak jàmm. Macky Sall ma nga xamante ne bi démb la demoon ca Tiwaawoon ngir ziyaare ji ki nga xamante ne bi mooy Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane. Macky Sall ba mu eggee ca Tiwaawoon, daje naa ki nga xamante ne bi mooy xalif général des Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Serigne Babacar Sy Mansour ma nga xamante ne bi yaram wa dafa xaw a sax sutante, waaye fexe na ba dalal président Macky Sall, jàkkaarloog moom ci ab jataay boo xamante ne bi jataay privé la. Lam ko fa wax mooy: président Macky Sall day, lépp loo xamante ne bi amoon nga ko Tiwaawoon, tey jii nga ko gën a am, tey jii lañ la gën a fonk, te itam tey jii lañ la gën a joxub cër, ndax it yow ci kër gi nga bokk, te itam kër gi sa kër la. Lépp loo xamante ne bii am mbir la mu jëm ci ay ñaan, lépp loo xamante ne bii am mbir la itam loo xamante ne bii mën nañ la ko ñaanal, daañ la ko ñaanal ngir nga eggale sa ay projet ci jàmm. Serigne Mbaye Sy Mansour moo jàkkaarloog Macky Sall di wax ak moom. Ba muy wax ak moom ca jataay ba, président Macky Sall ba mu génnee moom itam mbégte contentement rek la àndal. Mbégte contentement moom président Macky Sall àndal tax na moom itam mu daal di def déclaration bu am solo. Nee na am na projet boo xamante ne bi mi ngi toll ci 43 milliards yoo xamante ne bi mi ngi ko tuddee ville moderne. Ville moderne boobu bëgg na Tiwaawoon daal di ca bokk, ndax itam mbébétal na ko ay autoroute, mbébétal na ko itam ay yoon yu mucc ci ay, mbébétal na ko ay infrastructure de dernière génération. Président Macky Sall ca Tiwaawoon ga mu nekkoon fa la xamlee loolu. Coow li fi amoon diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick Paradise dafa mel ni classe ba jeex na tàkk. Akhlou Brick Paradise, ginnaaw ba nga xamante ne bi tukki woon nañu ca Côte d'Ivoire, ca Côte d'Ivoire ga ñu jógee, média Sénégal daal di leen di teer aéroport international Blaise Diagne. Fa la ñu xamlee ne Ngaaka Blindé ci boppam, classe bi doxoon seen digganteeg moom lu rafet lay, te itam du lu ñu improviser, dañoo jekki-jekki rek ku nekk di def di yóbbante sa morom. Waaye ki nga xamante ne bi mooy Ara nee na mbir mi bu fekkoon ne mbirum combine la sax ñu woo ko ci dafay nangu. Ñii nga xamante ne bii noonu la yëfi demee. C'est la première fois lu mat une semaine hip hop Sénégal jàpp ko li nga xamante ne bi mooy buzzub Sénégal. Am Ara am Akhlou Brick Paradise indil Ngaaka Blindé ngay dégg. Lam ca tegaat moom rappeur bi di Ara nee na Ngaaka Blindé ci boppam, moom ci boppam xam ne ni ku ma bëgg la. Ngaaka Blindé bokk na ci rappeur yi nga xamante ne bi man Ara moom laa gën a bëgg ci rappeur yi Sénégal. Te itam li ma leen mën a xamal mooy ci biir classe bi daan nañ toog ba mu yàgg ñuy yónnante ay message, di message ante ci Instagram. Bu ubbee sama Instagram, yenn saay fajar jot ma ne ko mbay jógal julli, yenn saay itam ñu waxante wax yoo xamante ne bii day wax jox ma, ma wax delloo ko, lépp ci kaf ak ree, ngir xamal leen rek classe bi am na naam. Sénégal yëpp jàpp nañ ne am na lu xewoon suñu diggante, waaye mbir mi kaf ak ree lépp ko lal, te itam lépp game la. Te bu doon lu war a amaat ma ne dafay amaat man Ara, ndax mbir la moo xamante ne bii Sénégal yëpp ko rafetlu, te itam hip hop Sénégal moo ci am ndam. Keneen ka dinaa tàngoom ba di Deyza, bañ ko ci laajee nee na Ngaaka Blindé li ma mën a wax ci moom mooy rappeur la boo xamante ne bii rappeur bu mucc ci ayib la, ndax am na ñoo xam ne boo xëyoon xëy classe leen dinañ toog 50 ans soog laa mën a tontu. Waaye Ngaaka Blindé, rapidité bi mu ànd ak vivacité bi nga xamante ne bii lu nu ko wax mu daal ñu ko delloowaat. Am na ñoo xamante ne bii seeni xol jógoon na, muy fans yeeg ñi nga xamante ne bii mooy suñuy mbokk ak ñu nu wër. Ñun yëf yi jàppewuñ ko dara, game la nu ko jàppe woon, maanaam kafagre. Akhlou Brick Paradise wax na itam ci li nga xamante ne bii mooy FEMUA ba nga xamante ne bii ñoom ñoo nar a nekk représentant Sénégal ci FEMUA 2022 foofu ca Côte d'Ivoire. Ñuy wax ne concert Ngaaka Blindé bi nga xamante ne bii le 12 la ca Mbour Géej la ko nar a amee. Ñoom buñ leen invité dinañ ñëw, te itam buñ leen invité wul danañ ñëw fekke ko, dooleel ko, ndax seen frère la, te itam ku ñu bëgg la. Ngaaka Blindé na xam ne ku ñu bëgg la, ci suñu biir xol la nekk. Ngaaka Blindé bokk na ci rappeurs yi gën a cool, rappeurs yi gën a fun. Ñun xam nañu Ngaaka Blindé bu baax, xam nañu ne boroom xol bu nice la, moo tax ñu séq def ak moom yëf yi la. Ndax yëf yi itam lu mu sori sori mënul woon a jéggi classe, mënul woon a jéggi game, mënul woon a jéggi mbirum rap. Ñi doon séntu ne yëf yi dana jéggi dayoo, mukk ci àdduna, musuma koo xalaat, Ara musu koo xalaat, waaye itam Ngaaka Blindé musu koo xalaat. Kon diggante Akhlou Brick Paradise ak Ngaaka Blindé, jàmm képp ci dox, te itam jàmm képp lay mën a doon. Lamine Ndiaye di acteur comédien bi nga xamante ne bi ràññee woon nañu ko lool. Lamine Ndiaye ma nga njëkk a joué théâtre bu njëkk ci 1972. Lamine Ndiaye mi nga xamante ne bi ba Sénégal di am benn télé képp mu di RTS, te lañ ko ràññee woon mu joué ay théâtre. Lamine Ndiaye fi mu nekk nii dafa tëdd feebar, feebar boo xamante ne bi yàgg na ci lool. Waaye itam suñu naataango ya demoon seeti ko, Lamine Ndiaye lam leen wax mooy kontaanul benn yoon ci Saneex ak Jojo, kontaanul benn yoon ci groupe bi nga xamante ne bi mooy Soleil Levant, ndax dañoo àndandoog moom liggéey ay liggéey yu bari yoo xamante ne bu ci nekk daf caa am ab cachet, waaye cachet ba ba tey fayuñu ko. Cachet yu bari yi nga xamante ne bi dajale na ko ci ay série yu bari yoo xamante ne bi moom ci boppam joué na ko àndandoo ko ñoom Saneex, ba léegi amul 15 wu mu ci jot. Woo naa leen téléphone ba sonn jotuma leen, te itam lu nekk def naa ko ngir jot suma xaalis, waaye ku ma ci woo duma la man di jot. Te la ma dégg mooy la nga xamante ne bi.
Liggéey ba ñu doon def, xaalis ba ci waroon a tukke génn na bu yàgg. Man Lamine Ndiaye kay maa jotut sama xaalis, waaye nag baal naa leen ci xol bu sedd guyu. Baal naa Saneex, baal naa Jojo, ndax itam Jojo woo na ma fi ba Dubaay ne ma: "Grand, dama bëggoon nga jax si Dubaay ngir ñu mën a toog waxtaan." Te itam ba ma demee dara sottiwu. Lamine Ndiaye ma ngay nettali, nee na booba Màkka laa jóge, ñu jaar Dubaay, waaye boobu itam dara sottiwu ci. Lu mu ci mën di doon maay fi mu nekk nii, guddi yi ma toll, sama feebar bi laa tal, waaye talatuma di topp Saneex akub xaalis. Dama koy wax rek ngir leeral ko, ndax itam li taxoon ma def ko mooy dañu doon wax naan artistes yi bokkuñu ndey, bokkuñu baay, artistes yi ci seen bopp dañoom ak réeroo ci seen biir. Lii moo taxoon ma ne naa àndandoo ak ñoom Saneex. Su ma àndeek ñoom joué ay théâtre yu baree bari, dinañu xam ne man Lamine Ndiaye amul benn artiste boo xamante ne bii jàppal naa la aw sañ. Waaye mbir ma nga xamante ne bii tukkee na ci déception képp la, ndax itam Saneex saa su nekk dama koy woo ba sonn, duma ko jot. Moom Jojo dama koy woo ba sonn, saa su nekk damay tombe ci seen boîte vocale, téléphone ba day sonné ba dagg, amul kenn ci ñoom koo xamante ne bii dina ma répondre. Te itam li gën a neex mooy am na ñoo xamante ne ci ñoom lañ bokk, woo naa leen ba ñu ñëw, ma yóbbante leen, waaye ba léegi jotuma benn réponse, jotuma benn retour. Mu doon lu ñaaw loo xamante ne bi séntuuma ko woon sama digganteeg Soleil Levant. Man nag Lamine Ndiaye maa juum, ndax itam man Lamine Ndiaye, artiste bu toll ni man, waruma jékki-jékki rek di waxanteeg nit wala may signanteeg nit ay contrat verbal. Waaye dama yaakaaroon ne rek samay frère laa ko séqal, dama yaakaaroon ne ñi ma séqal mbir mi samay frère lañ, te itam amul lenn loo xamante ne bi dina ci tukke rek nara doon lu ma metti. Waaye fa may tëje wax ji mooy jéggal naa leen ci xol bu sedd, xaalis ba may naa leen ko. Li ma tal ba tal mooy feebar bi nga xamante ne bi tëral na ma. Lamine Ndiaye mooy wax. Mbirum Kaliphone Sall ak Adji Thiaré Ndiaw nga wéy di desinu xam ne Rougui Sall sœur la ci ki nga xamante ne bi mooy Kaliphone Sall, ñoo bokk ndey ak baay. Rougui Sall nee na musuñoo d'accord te itam musuñoo ànd ci li nga xamante ne bi Kaliphone Sall moom lay def, ndax itam képp koo xamante ne bi da ngaa bokk ci askan wu baax, bokk ci famille bu baax, du ñu la permettre benn yoon ngay saaga. Kaliphone Sall def na 2 ans Paris yoo xamante ne bi musuma tuddanteeg moom, te itam musuma waxanteeg moom. Te itam sama frère beneen ba nga xamante ne bii moom itam ma nga foofa, dafa jokkoo ak moom ne ko feeg yaa ngi saaga président Macky Sall, feeg yaa ngi continuer di wëy di saaga, du ñu àndandoog yow tey te du ñu àndandoog yow ëllëg. Li wér te wóor rek mooy Kaliphone Sall ku bëggoon président Macky Sall. Kaliphone Sall fii ci Sénégal la nekkoon di jàppale président Macky Sall laataa muy dem ca bitim réew. Kaliphone Sall campagne na ba taxi fiir ko ab tànkam damm, lépp ngir président Macky Sall. Moo tax changement bi nga xamante ni bii am na ci diggam ak président Macky Sall ba muy soog a dem France, ñun ñëpp la jaaxaloon, ñun ñëpp la yéemoon, te itam kenn musu cee d'accord ak moom. Ñun famille bi amul kenn koo xamante ne bii mës na cee ànd ak moom. Journaliste ba ko invité woon ne ko lan moo tax boobaak tey musu leen a yëkkati kàddu wax ba ñu jàpp ko ngeen soog a génn di wax? Def na ko boobaak léegi Kaliphone Sall daawuñ tuddante, daawuñ taasante, ndax mere guñ ko mere woon. Bokkoon na ci man ak ki nga xamante ne bii mooy sama frère, amul kenn ku ci daan tudd Kaliphone Sall. Rougui Sall ka mu gën a mere bokk na sëriñub Kaliphone Sall, xaritub Kaliphone Sall boo xamante ne bii nee na lépp loo xamante ne bii dugg na ci moo ko ci dugal, mu di Ahmed Cissé. Ahmed Cissé moomu ci boppam lañ jëm baaraamu tuuma. Ahmed Cissé ma nga xamante ne bii mbir mi ca këram la xewe woon, Rougui Sall mere na ko ba ci kanamu Yàlla. Ahmed Cissé moomu nga xamante ne démb ba ñu demee ca tribunal, ñoom famille bi yëpp dañu ko romb, amul benn yoon boo xamante ne bii nu yoon te nañoo ak moom. Ahmed Cissé nee na Kaliphone Sall mooy xaritam, Kaliphone Sall xaritu benn bakkanam, te itam tey jii la ko gën a jàpp, tey la gën a àndandoog moom. Rougui Sall mooy nettali ba tey, nee na Kaliphone Sall kër Ahmed la daan nekk, fa la daan yenn, te itam fa la daan nekk ba guddi. Yenn saa yi sax su ma ko masaana woo téléphone, dama naan ko: "Kaliphone nekk ba waxtu wi tembe?" Mu ne ma: "Maa ngi kër Ahmed Cissé." Boobu am na sama njott loo xamante ne bii mu ngi ciy ñaaw. Nabou Dash mi nga xamante ne bii sénégalais yi ràññee woon nañ ko ci ay live, Nabou Dash mi gëj nañu koo gis mu live, waaye Nabou Dash génnaan na ci beneen live boo xamante ne bii ma nga ko defee ci Congo ba mu nekk. Nabou Dash nee na damaa ñibbi ci sama ay kër maam, damaa dellu ci sama kër maam ba nga xamante ne bii mooy Congo. Fa la Nabou Dash toog di wax. Nabou Dash wax na ci mbir yu baree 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 bari. Nabou Dash wax na ci digganteem ak Ndiaw Fall mi nga xamante ne bii mooy ex jëkkëram. Ndiaw Fall mi nga xamante ne bii Nabou nee na Ndiaw Fall dafay souffrir, ñàkk jabar ju mel ni Nabou Dash dafa metti. Man comprendre naa Ndiaw Fall, comprendre naa ni fi mu nekk nii dafa am traumatisme intérieur. Waaye Ndiaw Fall, li ma lay mën di xamal mooy dama bëgg nga xam ne suñu diggante jeex na, te itam dootul doon Ndiaw Fall, dootul doon Nabou Dash. Ndiaw Fall, gëmal Yàlla te nga jàpp ci sa aaw boobu nga xamante ne bii mooy Mariama Ngoone Ndiaye. Yow Mariama Ngoone Ndiaye nag, li ma lay wax mooy Yàlla dinañu atte. Bu fekkee ne def nga, Yàlla xam ne. Bu fekkee ne defoo, Yàlla xam ne. Li wétte wóor mooy nañu toog seetaan yëkk ab diir, Sénégal yëpp dinañu xam ne am na loo ma def, yow Mariama Ngoone Ndiaye. Nabou Dash ma nekk ca Congo mooy wax, ma ngay wax bay dal journaliste yi nekk ci Sénégal. Nee na itam Sénégal médiocrité bi fi nekk bëri na, ku ci mel ni Aïssatou Diop Fall, Nabou Dash dal na ko ba pan ci kaw yemu ca. Waaye itam xaritam bii di Tické Lawbe, Nabou Dash wax na ci Tické Lawbe lépp loo xalaat ci lu ñaaw rek, Nabou Dash génneel na ko, yuppil ko Tické Lawbe. Nabou Dash ma ngay wax bay wax Tické Lawbe naan ko: "Yow mi nga xamante ne bii sa yaay maa ko saraxal, sa dëjub yaay maa ko def, kon munoo wëlbatiku di ma yaam." Nabou Dash wax na ci Tické Lawbe loo xamante ne bii weñ wu ca dal dee. Nabou Dash ma ngay fàttali ne Tické Lawbe, yow mi nga xamante ne bii yaa fi toogoon bërki dem boo njaay ne xamoo Sumbulu, te itam Sumbulu moom mooma la présenté, kon soo mënee toog def loolu, waaye man bokkuma ak Sumbulu.
Dama bëgg nga xam ne doo jëkk te itam doo sama xarit, doo sama xarit, doo sama fréquentation. Dangaa doonub lawbe ñëwoon ci sama xew di woyaan ma di la teral. Nabou Dash lépp loo xalaat ci gàttal, lépp loo xalaat ci lu ñaaw, xëy na yekk ko Tické Lawbe. Li wér te wóor mooy Nabou Dash ma nga xamante ne bi ràññee woon nañ ko fii ci Sénégal ak Nabou Dash ma ñu ràññee ca Congo, seen différence bariwul. Li am différence mooy Nabou Dash wax na ba daaneel te itam yëkkatiwul saaga, yëkkatiwul wenn saaga. Nabou Dash nee na musuma saaga, jote naa fekk ku ne itam ku nekk saaga na ma fi, waaye musuma tontu. Waaye la ko naqari ba naqari ko mooy Tické Lawbe ci boppam dafa wax ba saaga yaayam ci. Nee na ko nag yow Tické Lawbe, lépp loo xamante ne bii bëgg nga koo wax, mën ngaa wax ba yegg, waaye bis bu ma déggaatee nga ne saaga nga sama yaay ji, fa nga nekk fa laa lay fekk, itam dinaa lay booleeg ay bandi ñu dumal ma la. Nabou Dash ak Mbergane, Nabou Dash ngay wéy ba léegi di continuer di wax ci Mbergane, waaye monsieur Mbergane moom la ñu déggatul fenn, gisatuñu ko fenn. Lum ci man di doon, Nabou Dash ngay wër di réclamer naan mooy jabari Mbergane. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampeek doom ji nga xamante ne bi génnoon na fa di jéem a yàq ab deram, doomam jooju di cap Ami Collé di actrice bu ñu ràññee moom itam ak Aji Maas, xëy nañ yàq lu mel ni xewe ki nga xamante ne bii mooy caba. Nee nañ ko déconné nga, àdduna munta neex ba ñu nekk ci sa ginnaaw gën sa yaay. Kon nag dangaa war a dellu ci sa yaay, dangaa war a tarbiyu sa yaay, te itam dangaa war a jaamu sa yaay. Ndax loo ci mën di dégg mooy képp koo xamante ne bii jënd na la sa yaay, mbaa képp koo xamante ne bi sañaxal na la ci sa kaw yaay, bu ëllëgee yaa koy des yow kepp. Nit dafa war a topp yaayam, nit dafa war a am ngërëmul yaayam. Ami Collé actrice bu mag baay wax. Ami Collé nee na ba ma gisee Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax bay jooy ci doomam ji, man ci boppam loolu daf maa jooyloo. Caba def nga lu ñaaw. Coow li fi doxoon diggante liw faramaaren Idaaleeg délégué Amar ba nga xamante ne bii ñu nga woon ndugg siin, Idaaleeg délégué Amar génn nañ. La tey xel ca mbir ma kay mooy ki nga xamante ne bii Abdoulaye Diop Khass, sunu ay naataango dañ ko fee interrogé woon, mu ne Matar Diop suba teel moo leen jëlal ab avocat, moo leen lijjanti ba ñu génn. Idaaleeg délégué Amar ba ñu génnee wedd dinañ wax ja ba mu set wecc, nee la nga xamante ne bi Abdoulaye Diop Khass wax na ko dara amu ci. Matar Diop suba teel xalaatuñ ci àdduna mu leen di jëlal avocat, te itam du leen mas a jëlal avocat ci seen àdduna, ndax bu leen Matar Diop suba teel jëlalee avocat dafay mel ni ñoom amuñu ay mbokk wala amuñu ay taxaw. Seen ay mbokk ñoo leen taxaw ba ñu génn ci xat-xat yooyu nga xamante ne bi ca la ñu nekkoon. Kon Abdoulaye Diop Khass waxam jooju nga xamante ne bi wax na ko, kenn xamul fan la ko jëlee ak fan la ko fabriqué, waaye lum ci man di doon amul lenn loo xamante ne bi dëgg la ci. Idaale délégué Amar ñoo wax lu ni mel. Pire daal mbir mu doy waar a fa xew. Pire ab noddukat la ñu xëy fekk ko mu faatu ci jàkka. La ko waral mooy ab xeex boo xamante ne bii xewoon na fa diggante waa jàkka ja ak noddukat ba. Ndax itam benn waaye la bu doon nodd ca jàkka ja ba mu yàgg mu bëgg a ber daaray boppam, daal di tabax jàkkay boppam, gis ne fi mu nekk nii mën na demal boppam te itam mat na imaam sëkk. Loolu itam moo neexul woon ña nga xamante ne bii bokkoon naag moom jàkka ja. Ca la ñu ne toll daan ne ko benn jàkka rek a fi am, jeneen jàkka ji nga xamante ne bii tabax nga ko day toj. Ci mbirum tojum jàkka ma ca la ay affrontement am ba waa ji jaare fa ñàkk bakkanam. Mu di génn góor goo xamante ne bii ma nga dëkk foofu ca Pire. Lum ci mën di doon mooy am na ci ñu bari ñoo xamante ne bii police teg na leen ci loxo, bokk na ca chef de quartier ba ak ñenn ña nga xamante ne bii ay njiit la ñu woon ca jàkka ja.
Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.